بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه.
Ngeen baal ñu àq de, danoo xaw sojati tabarkalla, waaye rek ñu waxtaan tuuti. Ñu ngi xam nga dañu xaw soj tuuti nag tabarkalla. Yal na Yàlla def jàmm. Ñu ngeen nuyu bokk yépp tabarkalla, nuyu kilifa yi, kilifa yu góor yi, kilifa yu jigéen yi. Ñu ngi nuyu ñépp, mag ak ndaw, góor yu jigéen, te di leen ndokkeel ci guddi gi. Yal na Yàlla def jàmm, yal na Yàlla taxawunu, yal na Yàlla aar nu, aar leen, aar njaboot yépp tabarkalla. Xam naa tey nag nu def ko waxtaan wu yem rek. Daf ci bare ay kilifa yoo xam ni dañu bëgg teel yewee ko, waaye rek guddi gi dafa am borom. Borom bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nu waxtaanee tuuti rek tabarkalla, ñu jox ko yëfam. Mu mel ni kon xam naa li benn mbokk wax ni dañuy def bu nu ñëwee ñu joxe Fatiha ak juróom-ñett sóoratu Quraysh, da ko ñépp def ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Na Yàlla nangu ko tabarkalla. Gannaaw loolu nag ñu ngi nuyu ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di ziyaare ñëpp. Tabarakallahu, li mbokk mi wax ni dafa mel na at mu jot dañuy tudd benn maamu yonent bi. Mu wax nag ni ndax loolu du dellu ci aada. Gëwuma ko nag, gëwuma ni dana dellu ci aada, parce que liñ ciy tudd Seydil Hadj Malick moo ko tudd, te moom nag ba mu fasee aada la ci génn, dellootul ci aada ba léegi. Te nu it aada safuñu, xanaa aada ju rattax, waaye aada ju ñagas moom wallahi daaniki safuñu. Kon nag bu nu dee tudd maamu yonent bi at bu jot benn, c'est que dafa dellu ci histoire sainte, moo tax dafa dellu ci siira.
Li mu wax itam ni Murra dañu wax ni dafa añaanoon. Déedéet, añaanul woon mukk, dafa sévéroon. Sévérité nag bokkul ak méchanceté, du benn. Waaw, ndax képp koo xam ni yarkat nga, ku sévère ngay doon, waaye sa sévérité nag dafa mel na rekk yërmande koy lal, bokkul ak soxor. Waaw, ndax fii ci Tiwaawan amoon na fi benn mbokk, agent de police la woon, ñu di ko wax Jalige Jàllo. Ñépp ni dafa soxar, te soxarul woon, dafa sévéroon rek. Moo taxoon mu yar waa dëkk bi yépp, tabaarakallaahu. Mu mel ni kon Murra dafa sévéroon waaye soxarul woon. Te itam comme yarkat la, yarkat la, yarkat nag tabarkalla fokk mu nekk ku sévère. Waaw, nun amoon nanu sëriñam, waaw, tabarakallahu. Ok, ñu ne amoon nañu sëriñam, sëriñ boo xam ni ku sévère la woon waaye soxorul woon, tabarkalla. Moo nu daan jàngal alquran, mu di Alaaji Cheikh Ndiaye Mabey. Ku sévéroon la waaye ku soxorul woon. Waaw, soxorul woon mukk, ku tabe la woon sax, tabarakallahu. Jàng naa ci moom, tabarakallahu, ba su ma yëg fu ma fitnaale mukk, waaye ku sévère la nag, tabarakallahu. Moo tax rek Murra soxorul woon, dafa sévéroon ndax yarkat la woon, tabarakallahu. Bu fekkee papaam la Kaab, moom itam mën na dellu ci histoire sainte, ndax itam ku baax la woon. Moom kay ku Maodo tudd rek mën nga dugg ci histoire sainte, parce que loolu jikkoom la, jikkoom la. Taxul woon nag mu sopp aada lool mukk. Ba mu ci génnee la ci génn, lu mat a bàyyi xel la. Waaw, ndax daf daan wax ni tabaarakallahu, bi ma dee ndaw dañ ma daan tagg, may kontaan di maye. Gannaaw gi laa xam ni dañ may nax. Waaw, dañ ma daan tagg samaam sangam, samaam sangam, samaam sangam, ba mujj ñu naan ma samaam sangama rëy diw, samaam sangama rëy diw. Ma ne ah, Yàlla di dundal ngay rey, koo kay baaxul. Waaw, ne ca laa ci génne. Waaw, waaye moom waxul ci aada dara, te ku ko déggalit doo wax ci aada dara, xanaa aada ju ratax. Waaw, ndax sol mbubb aada la, waaye aada ju ratax la. Mbubb ci boppam aada la, waaw, waaye aada ju ratax la, ndax ku def yaramu neen àdduna tukki. Moo tax rek moom lu mu wax rek, lu mu wax rek noonu la, ndax it.